Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Noo ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. Mbokk yi, noo ngi doon waxtaane ci jamono yi weesu yépp, ñu ngi doon waxtaan ci jikko ju rafet ak jëflante bu rafet. Jikko ju rafet ak jëflante bu rafet nag, yërëm bindeef yi da cee bokk, te yërmande doon lu bokk ci meloy Yàlla yi. Yàlla ci ay meloom yërmande da cee bokk, te yërmande jépp Yàlla da ko def 100 xaaj, benn bi rek la wàcce ci kaw suuf. Jépp yërmande ju ñu gis ci kaw suuf, ci benn boobu la bokk, li ci des lépp moom moo ko téye, kon moo koy jëfandikoo. Mu digle nag nuy yërëm bindeef yi, diglewul rek nu yërëm nit ñi, sàkkantuma nag di yërëm jullit ñi rek, waaye dafa digle nu yërëm bindeef yépp. Mépp mbindeef mu am ruu rek, Yàlla dafa digle nu koy yërëm, te kuy yërëm bindeef it, Yàlla dig na ko mu yërëm ko moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kuy yërëme leef di yërëm, mooy Yàlla ku yërëm bindeef yi lay yërëm. Dafa mas a gis, dafa mas a am kenn ci jullit ñi koo xam ne dëkkutoon Madina, ca kaw ga la dëkk. Mu ñëw bis fekk yonente bi ay sëtam, mu leen di jël di leen teg ci kanamam, ci kawam, di leen fóon, di jëflante ak ñoom jëflante bi wane ne daal da leen a yërëm. Kooku nag, ah, man de am naa 10 doom, waaye nag du ma ci def kenn li ngay def sa xale yi. Mu ne ko, ah, ku dul yërëme de deesu ko yërëm. Mu woon ko ne kon ku amul yërmande ci nit ñi, Yàlla mën na koo bañ a yërëm. Ku amul yërmande ci mbindeef yi sax laay wax. Moo nu xamal ne it am na koo xam ne la ko tàbbal àjjana, am yërmande ci ab xaj, ci ab xaj ci la ko Yàlla, ci la Yàlla jaarale jéggal gu mu ko jéggal ak tàbbal gu mu ko tàbbal àjjana. Kon waxaale wuñ nit, ñu naaw ab xaj rek yërëm ko dana tax Yàlla tàbbal nit àjjana. Kon nag waxaale wuñ yërëm nit. Xamal noonu itam koo xam ne ñàkk yërmande ci am muus moo tax Yàlla tàbbal ko sawara. Loolu lépp day war rek ne yërmande ci lépp lu am ruu rek dañoo bëgg ku ko jéeme yërmande. Àgg na sax ci ay garab ak yépp sax, ñiy jëflanteeg garab sax yërmande da caa war a feeñ, mooy bañ koo yàq, bañ koo yàq noonu rek. Ku ciy dagg garab daa war a fekk mu di ko jëfandikoo, waaye waru koo dagg rek ngir foo wala yàq rek noonu. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu mu waxee ne noonu la Yàlla di yërëme kuy yërëme, loolu dañ ciy dégg ne kon ku dul yërëme Yàlla mën na koo bañ a yërëm. Naka jekk soxla nañ ko nag mu yërëmante, waaye mën na wax ne jamono jii soxla nañ ko ci bu baax a baax. Yërëmante mooy tax nit ñi mën a ànd, ndax bu kenn dul muñal kenn, bu kenn dul xajoo kenn, kon ànd gi du rafet, ànd bi du rafet. Li tax ànd rafet yomb mooy nuy yërëmante. Yërëmante gi mooy jur di muñalante, mooy jur di xajonte, mooy jur di baalante, mooy jur di jëllale ak a jéggale. Noo ngi ñaan Yàlla mu defal nu jikko jooji yi, ñaan ko itam lim ci digge ci aw yi mu jotale nu ci, musul nu ca safaan ba, te musal nu itam ca la ca juddoo ci lor. Di ko ñaan mu defal ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu bunt yiw yi, soob nu ci ak njub, may nu fanu gudd ak wér, mottali mébét yi, te may nu mujj gu rafet.